Ñaar ñëpp ku ci nekk nga xam fooy taxawee, waaye itam ci wàllu koppar nguur gi di leen wax li mu mën ak li mu mënul te mu doon lu dëggu. Ñu andu ceeg moom Pape Abdoulaye Seck.
Développement ci nit lay nekk, nit moo koy porter, nit moo koy doxal mu am. Nit kooku lañ war a jël mettre ko dans les conditions de travail yoo xam ne dana ci mën a gis boppam. Mais loolu noo koy defee mag kenn mënu ko nax. Dañuy dem ci loo xam ne lu wóor te leer la, teg benn planification boo xam ne dañ naan fii ak 3 at kat état bi lii lay mën a def, état bi lii lay xaar ci syndicat bi, syndicat bi lii la war a def. Bu boobaa syndicat bi lii lay ci am ci 3 at yi, fii ngeen di toll ci avancement, fii ngeen di toll ci loo xam ne war naa yokkut ci seen salaire. Bu boobaa ñoom ñëpp xam, buñ ko validé, kenn ku nekk validé ko, ñu xam ne fii ak 3 at kat loolu planifié nañ ko. Boobaa état dana ko mën a waajal ba fu mu toll mu koy dox te bu nekk lu sérieux. Feneen foo dugal priorité te nit ki war a porter loolu nekkut à l'aise pour liggéey, développement mënu cee topp. Lii ñu bëgg a def, su ko état defee, ah, dina bett lool pour mu mën koo génne, à moins que mu def nam defoon, taxawaat ne day rectifier budget am, def loi de finances rectificative comme nam defoon ba événement 8 mars yi amee, pour génnee dara ne teg na bii cagnotte pour xale yi. Mais loolu tam xëy xëy tey def lu mel noonu, état du ko mën a def. Commencement budget ci lañ toll, mobilisation budget bi eggagul sax 20 %.
Mu kook Mansour, dégg nañu ko te noonee la ñu ko seetloo, ndax boo woowee ay nit ngeen xaatim dara ne accord yoo xamante ne réaliste et réalisable la, dañuy xaar ñoom ci diir bi ñu nekk nga satisfaire ko.
Bu fekkee moment yi ngay def say engagement, di signer say accord, da nga sérieux ci sa biir xol. Parce que li nekk sa biir xol kenn xamu ko. État dafay changer, nit ñi dañuy changer, waaye état ak administration du changer. Li ñu signé woon 2004 fekk nañ ko fi, li ñu signé woon 2008 fekk nañ ko fi, 2014, 2018, lépp lu ñu signé woon dañ ko fi fekk. Est-ce que am nañu yéene def ko? Loolu nag ci ki nga xam ni moo nekk ci volant bi di dawal, moom la ñuy poser question boobu. Mais de toute façon, économiste bi Mansour dafa def ay leeral yu am solo. Nguur mun na signé loo xam ni même bu amee yéene def ko, keesu réew mi du ko antan, du ko mën a def. Suñu institution yu bari yi la kenn gisul faratam. Yow bu ma la laajee, wala ma laaj suñu mbokk ya nekk ca Fongolimbi, ya nekk ca Siiw, ya nekk ca Babel, ya nekk ca Tubaab Jalaaw, ni leen yéen est-ce que xam ngeen njariñal Haut Conseil des collectivités territoriales, lu ñu lay wax? Jamono ji nga xam ni commune yu bari Sénégal dañoo digaloo te xamuñu seeni ay frontières. Da ngay nekk ci commune bi, ñun la ci commune bii nga bokk, alors que yow sa ay pièces beneen commune bi moo ci nekk. Mënuñu fexe ba leeral seeni ay liggéey ci ni mu jaadoo. Tey lan mooy taxawaayu Haut Conseil des collectivités territoriales? Gis nga nag, boo tabaxee ngunu tey, bu neexoon Bougane mu créé benn direction ci biir seen TV, utal leen ay bureau ñuy saytu feuille yi ak bic yi, définir benn tâche bu leer nañ ak benn cahier de charge. Yow mi fi liggéey doo fi mën dara. Noonu la état mel. C'est-à-dire que mënoo fexe ba duñ la génneel njariñal institution yooyu, mais wulaay amul njariñ. Te bu ñàkkoon nga xam ne amul njariñ. Au conseil beneen bi ci des.
Da ngay gis sax ñu ko doon ŋàññi naan que yàq xaalis képp la. Waaye ñoom dañuy tourner jox leen ko, ñoom ñu jël ko.
Ñu jël ko sans compter nag yeneen yu ndaw ndawaan yi nga xam ne ay kuréel yu ndaw. Ndeysaan dam si yàlla si jibalay tikka laata muy génn àdduna am na lu mu jiite woon. Loolu sax siiwul, kenn xamu ko. Am na beneen bu dendaan nekk ci wetam boo xam ne bu nu waa Samb xawma bokkoon na ci. Dañoo bëri ay yëf yu ñu taxawal te boolewuñ ci bi suñu yaay ji yor Innocence Ntap Ndiaye. Bokkul ak médiateur de la République. C'est-à-dire que commission yooyu xawma am na budget am déet, mais institution yi moom ñëpp xam nañu ne am na ay budget. Au Conseil des collectivités territoriales ak bi Idrissa Seck jiite, nu mu tudd, Conseil économique, social et environnemental. Nombre de députés yi ci Assemblée nationale bari. Président Macky Sall ñu yokkaat ci ay députés diaspora. Contre ñu leen. Ministre conseil yi nag moom soq la boo xam ne boo jëlee sa lettre décret ba noppi ba gis président dalal la benn yoon, dootoo ko gis. Ñun xam nañu la fa xew. Yooyu yëpp nag di xaalis boo xamante ni bi salaire yi ñu leen di fay xaj na ci askan bi. Bu ñu bëggee sakkanal xaalis, daañu sakkanal xaalis. Mais seen ndàmpaayal yaa ma neex yooyu teg ko ci wàllu politique moo dul bàyyi am réew mu développé. Wala sax fekkontoon day aju ci salaire yu yemamaay, ay salaire u 500 000, 700 000 sax, parce que am nga leneen loo jàpp te soxla woo ko, am nga ay kër, am ngay oto. Au moins ñu la koy récompenser tantan. Yow bu ñu jëlee ay ministre conseil tey ñu génne milliard de képp xaalis Sénégal ni conseil, ministre conseil Macky Sall comme ay ñoom Baba Diaw. Ça sert à quoi? Loolu nu mu tudd? Ci réew moo xam ne bëgg nañu développer. Kooku lu muy doyee ministre conseiller lan? Ñaata nag ñu mel ni ñoom ñoo nekk noonu ay ministre conseiller? Ma ne nañu wàññi dépense bi. Xaalis bi dem ci askan wi ci waxtu wa ak ñi ko yellool.
Te loolu sax dafa mel ni day demee président Macky Sall xam na ko, ndax am na diir bu mu fi toogoon mu ne train de vie nguur gi faw ñu wàññi ko.
Te FMI dafa ko santoon. FMI da ko ni wàññil sa budget, wàññil ni ngay doxalee.
Ba ñu tudd ba ñu fi waxoon fi mbirum rationalisation des dépenses publiques. Ñu commencé woon wàññi facture téléphone yi, wàññi crédit, wàññi, mais wàññi bi daanaka dafa mel ni benn toq-toq ci biir géej. Parce que bu wàññee fële itam, mi ngi yokk ay limu ministre conseil yoo xamante ne ni ñoom it dañuy gruger budget bi, Xadi. Te tey, depuis le début bi président Macky Sall commencé, bëri na ñu taxaw wax ni Macky Sall, le président Macky Sall dafa am problème de priorité. Te muy dëgg, Xadi, parce que yow tegoo fi sa bopp, askan wi ñoo la teg. Ñoo ni la dañu bëgg a jàng mu baax, dañu bëgg bu ñu feebaree faju. Mais président Macky Sall, gis nañu tey ni dafa def choix am ci ay projet yoo xam ne ni askan wi laajuñu ko ko. Xoolal tey par exemple TER bi, xoolal BRT bi, ñaata la coûté ci xaalis bi. Xaalis boobu yëpp tey bu ñu ko jëloon tey dugal ko tey lii jàngalekat yi di laaj, kon seen problème saafaraw na. Donc loolu mu nekkoon un problème de moyens. Pour man, situation yi, président Macky Sall moom moo ko créé. Te encore une fois, moom teguñu ko fi, tegu fi boppam, dañ ko fi teg. Te la preuve, lii firndeel nii lii président Macky Sall def, nit ñi santuñu ko ko. Mais xoolal élection yi Dakar. Grand projet état bi yëpp Dakar la am, te dafa ñàkk Dakar. Donc am na loo xamante ne nii daf koy wone que ni askan wi li ñu bëgg defaloo leen ko, muy jàng mi na baax, muy faj mi, donte gis nañ ni am na ay infrastructure hospitalière yu bëri yu yokku, mais am na itam lu ko war a ànd ak moom te àndul ak moom. Donc nag su fekkente ne yow da nga yor sa 5000 francs, Xadi, balaa ngay jënd cheveux naturel, balaa ngay jënd sañse, am na li war. Am na li la war yow sa kër loo xamante ne nii doo ko def. Xanaa doo gis sa 5000 francs dem jëndee ko cheveux naturel di taxawaal ki dëkk bi di wane ne maa ngi ni damaa jekk, te fekk ni am na la war sa kër. Exemple lay joxe. Donc état tamit noonu lay fonctionner. Balaa ngay def yenn dépenses yoo xamante ne nii peut-être que nécessité la, mais priorité bi mooy njàng mi ak njàngale mi. Te jàpp naa ne xaalis boobu nga xam ne dugal nañ ko foofu, bu ñu ko jëloon tey def ko ci njàng mi, dina saafara. Su ko defee itam ñu def noonu pour la santé et cetera et cetera. Mais def nañ fi xaalis bu dul jeex ci BRT bi, def ko tamit xaalis bu bëri ci li nga xam ne nii mooy TER bi. On parle de 780 milliards, te chiffres yi foofu noonu saa su nekk ñu jox ñu ay chiffres yoo xamante ne nii dafay waro. Donc loolu mooy problème mu tey jii nii gouvernement président Macky Sall.
Ndeye Dimet, ñu waxaat ci radiation juróom-ñeenti ASP yi ni ki démb la woon fële ca diwaanu Kolda. Société civile bi àddu nañu ci. Ki lee di Abdoulaye Cissé bokk ci ñoom, nee na dafa mel ni groupe Sénégal dañu nekk di taxawal ab programme bu ñu dëpp dippee dàq ndaw yi, ci jamono joo xamante ni njiitu réew bi moom mu ngi wax ne mu ngi def kem kàttanan bu ko defee xale yooyu am xëy. Mu jàpp ne radiation bi teguñu ko fenn, teguñu ko ci wàllub yoon, du dëgg du yoon, te dafay salfaañe itam démocratie bu réew Sénégal. Loolee moo tax muy sàkku ci président Macky Sall mu sóob loxoom ci coowal ASP yi, ndax ñoom dañoo sacrifier seen lépp ngir nguurub, ngir nation bu Sénégal. Abdoulaye Cissé bokk ci société civile bu Kolda àdduna ci micro Pape Kadiali Badji.
Tey jii nga xeex pour nga mën a au moins am dund gu décent, dund goo xam ne tey jii di nga mën a njëriñ say waajur, njëriñ say doom, njëriñ say dëkkandoo. Moom la ASP yi di xeex, parce que liggéeyal nañu nguuru Sénégal pendant 9 ans, 9 at mu ngi liggéeyal nguuru Sénégal, amuñu traitement goo xam ne moom la ñu méngool, mooy traitement goo xam ne moo leen assuré un plan de carrière, mooy que ne tey jii fii nga jógee, boo liggéeyee fii ak 2 at fii nga jëm, grade yi day yokku. Mais seen salaire bi non seulement yokkul, seen traitement yi yokkul, seen condition yu ñuy liggéeyee, ñëpp xam nañ ne condition yooyu baaxul. Mooy des kon jeunes yooyu tey jii jël nañu engagement liggéeyal nguuru Sénégal, liggéeyal réewu Sénégal. Ñooñu tey jii mérité nañu lu war a weesu loo xam ne moom lañ leen di traité, mooy lan? Liggéey ba yegg fii ñu leen di dàq comme ay xaj, parce que dañu jóg di xeex pour ñu mën a respecter seen droit yoo xam ne moom la état du Sénégal di salfaañe.
Ñu wax ci wàllub politique. Secrétaire général bu Convergence libérale patriotique moom àdduna jëmale ko ci nomination bu premier ministre. La mu xamle, Serigne Mbacké Ndiaye, mooy jaru ko, ndax nee na diir bi dafa gàtt trop fii ak ñu egg ci élection législative yu atu weerub juillet. Kon premier ministre bu ñu fi teg mënul liggéey te du am considération politique. Ñu déglu ko, àdduna ci micro Tidiane Diallo.
Weeru juillet, fii ak 5 weer dañuy dem élection, te élection yii ñuy jëm muy élection député yi mooy génne majorité nationale, parce que li ñu génne ay élection locale la. Te élection yooyu bu ñëwee, ala kulli alin dañuy changer de gouvernement, mënta ñàkk après élection législative. Mais changer gouvernement après élection locale du obligation. Président moom lay neex mu def ko, bu ko neexul du ko def. Ensuite fal premier ministre ci moment bi du obligation. Su neexee président mu def ko, bu ko neexul du ko def, ndax li ñuy wax lu fi mas a am, maanaam jurisprudence.
Mu ngoog, Lady Met, sa jàngat ci kàddu Serigne Mbacké Ndiaye.
Waaw, man de ànduma ci.
Parce que tout simplement dafa amoon lu ñu xaatim ba pare ba teg ko. Donc tey bu ñu sukkandikoo même ci constitutionnaliste yi, wax nañu ni sax actuellement ni loi bi dañ ko jalgati, parce que normalement war nañu am heure bi premier ministre bu bare bare te considération yi mu joxe dañ ko koy nangul. Mais man dama jàpp ni tey urgence bi nga xam ni moo nekk ci réew mi, te boobu ba léegi gis nañ ni blocage dafa am.